Salaamaaleykum waa Conseil constitutionnel, laa bëgg envoyé benn message solennel di leen wax ci candidature président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko, c'est une réalité politique incontestable. Sénégal xam ko, Afrique xam ko, àdduna bi yëpp xam ne président Ousmane Sonko, il est aimé par l'écrasante majorité des Sénégalais. Macky Sall nag am na problème personnel muy règlement de compte ak le président Ousmane Sonko, waaye loolu yoonu Sénégalais yi nekkuñ ci. Loolu digganteem la ak président Ousmane Sonko, waaye moom problème bu mu am ak Ousmane Sonko, yoonu Sénégal waru cee nekk ba tax mu nar a xañ li ëpp ci Sénégalais yi ki nga xam ne moom lañ bëgg, muy le président Ousmane Sonko. Nga xam ne dafa présenté Sénégalais yi benn projet boo xam ne Sénégalais yi bëri dañ see am yaakaar. Te yéen suñu leen di wax ne Conseil constitutionnel mooy yéenay sàmm constitution bi, te constitution bi li ci nekk mooy Sénégalais bu nekk am nga droit laaj réew mi dañ ko bëgg a jiite, su fekkee critères yi ñuy wax yépp daje na ci yow. Sénégalais bu nekk tamit am na droit xool ki ko neex mu votel ko. Sénégalais bi moom moo am souveraineté, mooy fal di folli. Loolu yëpp mu ngi ci constitution bi. Kon su fekkee yéenay Conseil constitutionnel, ngelawaay bu leen topp bànneexu Macky Sall ba xañ sénégalais yi ki nga xam ne dañ ko bëgg. Pour la stabilité du pays, bu leen xool li Macky Sall bëgg, waaye xool leen li sénégalais yi bëgg. Amu leen droit benn yoon sénégalais yi bëgg dara ngeen leen koy xañ ngir kan? Ngir benn jëmm boo xam ne bànneexu bakkanam la topp. Bi mu fi toogee ba léegi ci règlement de compte personnel la nekk, di jaay nit ñi doole, te doole ji muy jaay nit ñi, sénégalais yi ñoom ñoo ko ko jox. Mu ngi utiliser les moyens de l'État, di utiliser les institutions, di ci xeex xeexu boppam. Su fekkoon sénégalais yi lay xeexal sax ñu mën a wax, mais xeexu boppam lay xeex. Jël na Ousmane Sonko, jaay ko doole, tuumaal ko ay fen loo xam ne dara du ci dëgg, en complicité ak procureur am, en complicité ak doyen des juges am, jël ko tëj ko ci kaso bi. Te terewul sénégalais yi ñu ngi continuer di ko publicité, di ko tuddee ay doom, di ko waxtaanee ci ngénte yi, di ko waxtaanee ci takk yi, di ko waxtaanee ci cérémonie religieuse yi, cérémonie sportive, culturelle. Maanaam Ousmane Sonko ci quotidien sénégalais yi la bokk. Ngir Yàlla, xam leen ne ëllëg di ngeen génn àdduna, te da ngeen a war a am woy bu rafet bàyyee ko seen njaboot, seen ay doom, seen ay sët. Ëllëg waruñoo dox ci mbedd mi di sëgg ndax ñu ne seen ay baay ñoo xañoon sénégalais yi ki ñu gën a bëgg. Te lu mënta am ëllëg tamit ci loo xam ne day indi instabilité ci réew mi, yéen da ngeen ci am responsabilité. Macky Sall jël na Ousmane Sonko, bañ na du ko jox fiche de parrainage, bañ na du ko jox attestation de dépôt ginnaaw bi mu déposé caution yam ci Caisse de dépôt et de consignation, ndax moom moo nekk ci gannaaw ña fa ne, moo leen fa fal. Te bu ñu amee fit ne du ñu jox Ousmane Sonko li nga xam ne droit yam la, mooy ne Macky Sall moo nekk ci seen ginnaaw. Justice àtte na ñaari yoon ca Ziguinchor ak ca Dakar, jox Ousmane Sonko dëgg. Te nag waru leen a nangu Macky Sall di nasaxal justice ngir bànneexu bakkanam, ngir xeex benn doomi aadama boo xam ne moom daf ko bañ ndax waa ji dafa populaire, ndax waa ji dafa jub. Loolu waru leen ko nangu. Histoire nag dina bind lii. Te ngir Yàlla, defal leen sénégalais yi li ñu bëgg, mooy ngeen valider la candidature de Ousmane Sonko, ndax amul dara lu ko teree nekk candidat. Ñëpp teg nañ seen bët ne Macky Sall mooy def ay manœuvre, moom ñi mu àndal di def ay pexe bëgg a wàññ loxo sénégalais yi, ne leen li ngeen bëgg du fi amee. Te loolu règlement de compte personnel la, ça n'a rien à voir ak sénégalais yi lu ñu bëgg. Ousmane Sonko jotewul ak sénégalais yi dara, waaye un petit groupe, un groupuscule composé de politiciens, composé de soi-disant marabouts, de communicateurs traditionnels, de femmes d'affaires, hommes d'affaires ak ay nit yoo xam ne seen intérêt personnel la ñuy bañ mu menacé wu, ndax ni ñuy amee alal dëppoowul ak yoon, ndax sénégalais yi sonn nañ. Ousmane Sonko ñëw ne sénégalais yi bu ñu ñëwee, xaalis bu ñu war a jot dinañ leen ko jox, waaye duñ nangu benn groupe nekk Au sommet de l'État di sàcc seen xaalis parce que dañ ne ñoom ñoo nekk ministre wala ñoo nekk directeur général wala ñooy xaritu président de la République, di jàpp ay nit di tëj ci kaso bi te defuñ dara. Te loolu fii la war a jeexee. Sénégalais yi am nañ ci yéen yaakaar, Conseil constitutionnel, les sept sages. Su fekkee nag mat ngeen sept sages yu ñu leen di woowee, def leen li nga xam ne mën na indi jàmm Sénégal ba faw. Waaye am na loo xam ne su ngeen ko defee mooy invalider la candidature du président Ousmane Sonko ci bëgg-bëggu Macky Sall, tegu leen ko ci yoon. Loolu risque la te mën na jur ëllëg lu ne ci réew mi, ndax lii taal na ay réew yu bari ci sous-région bi, indi na fa ay guerre civile. Te Sénégal kat, wax dëgg Yàlla, loolu mérito wuñ ko. Te stabilité Sénégal ci seen loxo la nekk. Ngelawaay, bàyyi leen Ousmane Sonko mu nekk candidat, ndax sénégalais yi tànn ki leen neex. Su ko sénégalais yi tànnee, ñu xam ne sénégalais yi dañ ko bëgg tànn ko. Bu ko sénégalais yi tànnul, ñu xam ne keneen lañ bëgg tànn ko. Waaye sénégalais yi, ñu ëpp ci ñoom, yéen xam ngeen ne bëgg nañ Ousmane Sonko. Te Macky Sall, lu tax mu def ay pexe pour bañ Ousmane Sonko nekk candidat, mooy xam na ne bu nekkee candidat mën naa am mu gagné, ndax moom mooy favori bi.